Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi seetaan Senaf Info. Tey ñu ngi fii ci Kër Waly, àndoon ci ak monsieur le maire Pape Meissa Faye. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Souleymane, ñu ngi lay fay.
Tey ñu gis tey nga ñëw fii ci Kër Waly, mu nekk bés boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, muy bés boo xam ne bésu ñaan la bu sëñ Sané di def. Tey ñu gis bés bi ñu jagleel la ko. Tey lu mu def ci yoon?
Souleymane, bala may ñëw ci bis bi def ci man rek, mooy maa ngi lay baax a baax a baax, waaye di nuyu ma àndal ñëpp ci bis bi, ñu gunge ma ci bis bi. Ndax dama jóg tey vraiment, boo xoolee sama ginnaaw xam ne samay mbokk ñëpp jóg nañu ànd ak man. Ma ñëwaat fekkaat samay mbokk tamit, muy waa Kër Waly, di laaj ci bi ñoom Cheikh ñu fekk ñëpp di suñuy mbokk. Comme ni ma koy waxee tout le temps rek, man ay militant, ay mbokk rek la am ci commune bi. Sama digganteeg nit ñi dem nañu ba macha Allah weesu na diggante ak militant ak responsable, waaye diggante mbokk la. Ma ñëw tey ànd ak samay mbokk yëpp, fekk samay mbokk ci bis boo xam ne, comme ni ko waxee, bisu ñaan la. Yàlla dogal itam ma fi daan teew at mu jot, waaye ren nag mu am lu spécial ci man, muy ñu jagleel ma bis bi. Ma am ci rek mbégte bu rëy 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 sama diggante ak ñi nga xam ne ma ko jagleel. Te ma mën ci tudd Daouda Sané mi nga xam ne Yàlla moo ko def suñu dëkkandoo, di dëkkandoo bu baax a baax a baax a baax. Donc ma xam ne daal yëg la, te yëg-yëg rek moo koy fay. Parce que déplacement la def ànd ak ay mbokkam ñëw ba sama kër. Donc man aussi ma ko mën a fayee mooy ànd ak samay bokk yëpp, ñu fekk si ko ci bis bi, jàppale ko ci bis bi, bokk ak moom bis bi.
Tey moom bi mu la njëkkee woo wala biñ la njëkkee wax ne maanaam bés bi yow lañ ko jagle, lan la def ci yow?
Waaw, xam naa ni bett na ma, bettu ma, ndax sama diggante ak moom diggante bu yàgg la, diggante bu rafet la. Xam naa ne ku ma bàyyi xel la, mais man aussi ku ko bàyyi xel la. Donc bu yàgg la moo xam ne bis bi ren yow lañ koy jagleel. Ma am ci mbégte loolu nag, comme ni ma la ko waxee léegi rek. Donc nit bu fekkee dafay cër boo xam ne xaj na fu nekk, parce que bu dee ndomba tànk ñu ma ko ëppale ñu ngi fi, bu dee alal ñi ma ko ëppale ñu ngi fi. Donc su yëkkatee bis boobu teg ko ci sama kaw, ma def lu kontaan ci, bég ci, waaye ñaanal ko si moom tam mu yàgg ko taxawee.
Tey nag dinaa dugg fii tuuti ci benn pàcc, mooy ñu ngi dégmal ay élection locale. Tey est-ce que dëkk bi mën nañ wax ndax am nañ ay programme yoo xamante ne nii commune Malicounda mu ngi koy programmer, mu ngi koy waajal pour dëkk bi?
Waaw, fi may jóg commencé rek ci sa question boobu mooy jaajëfal également le premier magistrat de la commune de Malicounda, monsieur Maguette Sène, parce que defe naa fii ñu taxaw bokk na ci quartier yi nga xam ne ñoo ko électrifié suñu mandat, bokk na ci quartier yi nga xam ne également ñoo fi indi ndox. Donc loolu déjà, bala ngay wax programme bi li nga bëgg a def ëllëg, da ngay wax li nga def ba pare, parce que loolu dafa am solo. Parce que nag wolof yi dañuy wax ni ku la jox añ jox la reer, bu la diggee ndékki mën nga nelaw ba yendoor xam ne di nga ndékki. Donc suñu programme dans l'ensemble ci commune Malicounda mooy commune Malicounda raw ci commune Sénégal yi, am accès universel à l'électricité. Déjà am nañu ko. Peut-être xëy na li fi des mooy dëkk buy màgg la. Donc dëkk buy màgg da ngay ànd ak moom di dox. Donc ci wàllu ndox également noonu la fi demee. Donc quatre Malicounda Kër Waly dafay quartier ci Malicounda Sérère. Donc Malicounda Sérère également nekk village ci biir commune Malicounda. Donc programme bi rek nekk programme commune Malicounda yëpp mooy fexe ba suñu commune raw ci commune yi.
Tey bu fekkee ne am na kàddu yooyu dënk ndaw ñi nga xamante ne ñoo ànd ak yow, yan nga leen di wax ci waajtaayu élection yi ñu jub?
Waaw, xam naa rek li ma leen di wax rek mooy li nga xam ne sama benn kilifa moo ma ko wax. Ñuy ñaan Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi, muy suñu papa El Maodo Fall. Yal na Yàlla yokk wéram. Dafa ma wax ni ma nit buy ñaan ba am lu baax, daf koy fexe téye. Te je crois que Malicounda, ku ko xamoon démb xam ko tey, xam ne def na jéego bu am solo ci wàllu développement. Boo ñàkkee loolu nag, doo xam ne ngay amaat. Donc li ma leen di wax rek mooy ñëpp ñu ànd ak ki fi nekk, muy monsieur le maire Maguette, jàppale ko, gunge ko, nga xam ne suñu bopp la ñu gunge, parce que lépp loo xam ne def nañu ko fi tey jii, bu ñuy dem duñ ko yóbbaale, dañu fi bàyyil jeunesse bi. Donc jeunesse boobu nag tey, jeunesse bu conscient topp suñu ginnaaw. Ñu itam li ñu war mooy léegi leen héritage boo xam ne su ëllëgee, wax dëgg Yàlla, dafay oyof ci ñoom. Donc je crois que suñu àndee ak ñoom ba li nga xam ne mooy courant, li nga xam ne mooy ndox, investissement yi nga xam yu mag la yëpp mu am ci commune Malicounda, je crois que ñoom bu ñu dikkee dafay gën a yomb ci ñoom. Donc li ma leen di conseiller rek mooy ñu gën a patient, gën a ànd ak ñun, ñu bokk ndey bokk baay, góorgóorlu liggéey tey suñu commune te xam ñun ñoo ko bokk.
Sa kàddu yi nga xam ne moom ngay mujjee dëgtal sénégalais yi lay seetaan.
Biir Senaf Info, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew.
Waaw, li may dégtal ñi nekk Sénégal, nekk bitim réew rek mooy li ma daan wax rek, ñu ngi ci année électorale. Année électorale nag, ku ko wax dégg wax ay yëngu-yëngu. Waaye li may wax ñëpp rek, bàyyi ko xel, mooy ñu jiital mbokk bi. Nga xam ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te Malicounda mooy sunu ndey, mooy sunu baay. Te nit nag lépp lu muy am, nam koy amee dafa am solo. Amin wa dafa am solo. Donc ñaaw ci te mën nga ko am, mën nga ko bañ a am, naa rafet ci. Yàlla jox la ko, bu la ko joxul nga xam ni Yàlla mooy fal boobu. Donc loolu lay conseil ñëpp di wax ni bu ñu politique tàggale, parce que ñun ay mbokk lañ te politique gan la suñu biir. Donc gan nag bu ñuy yàq mbokk bi, mbokk yi ñoo baax. Li ma ciy dolliwaat rek jeexale ko mooy jaajëfalaat délégation bi ànd ak man ñëpp, parce que guddi na, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte. Te li ma ci gën a neex di ay ndaw kese, suñuy mag boo xoolee Babacar moo fi nekk ak Cheikhou ak Jibi, ñu magal ñu ak Ousmane Faye. Mais des ñëpp suñuy mag ak suñuy rakk lañu ak suñuy jarbaat ak suñuy doom. Loolu nag wax dëgg Yàlla dal na suñu xel. Dal na suñu xel bu baax a baax a baax. Mais ñu jaajëfal leen, ñaanal leen Yàlla aussi, Yàlla groupe Yàlla jàppale leen bu baax a baax. Nuyu également madame la maire, muy sama aawo, di ko ma jàppale, parce que wax dëgg Yàlla bi ñuy ànd maag moom melul woon nii. Kon suñu demee ba mu mel nii tey, c'est parce que muñ na, xaar na fi te yaatu na aussi, dalal na ñëpp. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam également.
Jërëjëf, jërëjëf.